Nit boo nekkee ci lu baax, bul ca ragal a wéet, waaye bul ci bëgg wéetal. Loolu maa ngi koy dénk sama bopp te di leen ko dénk. Ndax yoon wi li ñu fi indi woon yitte la rek yoo xam ne daanaka Besançon sa aajo ja ne sax moo ñu tax a jóg foofa, waaye bañoon mu nekk ak yoonu neen taxoon nañu bëggoon daje bi nii. Ndax Yàlla sunu borom dogal na, xam naa ni lii ñoo ngi koy njëkk a def muy génn Sénégal. Yàlla na Yàlla dimbali nag ba mu nekk njariñ lu fiy des te sax ba faaw. Yonent bi nag daf daan jàngale kenn nit jóge ci yow moo gën adduna ak li ci biiram. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li ñu tax a jóg, waaye leneen dolli ko ci nag. Ndax noo ngi sant Yàlla bu baax ci anam boo mën a jël rek. Cant ko am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Yéen it noo ngi leen di sant bu baax ci dalal gi ak teeru gi ak tatagal gi ak yittewoo gi. Sant nañ leen bu baax yéen ñëpp, ni ngeen taxawee yëg nañ ko te gis nañ ko bañ wàccee ba fii ma tax wax ak yéen. Sonn ngeen lool, bàyyi ngeen seen yitte yëpp. Kenn ku fi nekk lu mu nekkoon rek bàyyi na ko ngir suñu jëmm gannaaw jëm Yàlla ak Sëriñ Tuubaa. Kon nag amee nañ leen ak cant bopp, am na fu mu tàmbalee waaye nag amul fu mu yem. Waaw, li may leen di dollee dénkaan daal mooy fu faay ne doonal takk ndeeru Sëriñ Tuubaa rek, nekkal ci dëgg, nekkal ci njub, nekkal ci siraatal mustaqim. Bu ñu yëmbal ci sunu xol kenn lu ñaaw, bu ñu wax ci sunu làmmiñ kenn lu ñaaw, bu ñu jëflante ci suñu cër kenn lu ñaaw. Nañuy wattandiku nag werante. Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne bu ngeen nekkee ci dëgg sax leen ci, bu ngeen ci nekkul dellu leen ca te noppi. Waaw, nañuy wattandiku werante. Kenn ku nekk daal nay liggéey, fonk jaamu Yàlla te am ak maandu. Waaw, nañuy maandu, bu ñu wax lu ñu xamut, loolu nañ koy wattandiku fu ñu toll, bu suñu yoon nekk ci kenn nag. Waaw, ndax kat fu ñu xëyee ba fi ñuy tëddee war nañoo seet bu baax liñ fi wax ci lu dul noona, liñ fi xool ci lu dul noona, liñ fi déglu ci lu dul noona, ñu fas yéene jéggul Yàlla sunu borom ca loola, te bis ba ca topp ñu fexe ba loola su mënta ñàkk it mu gën a néew. Loolu rek moo war a doon suñu yitte. Waaw, li sabab yoon wi kat bokk na ci li ma ci gën a sawarloo mooy dénkante gi rek, leneen aju ci li ma ko waxee léegi. Ndax fii kat ku fi ñëw ñu lay tudd di tudd Sëñ Tuubaa, nit ñi di la ko xoole, la war a doon sa yitte looy def ci xoli nit ñi, waaye waroo yittewoo looy def ci sa poos. Waaw, ndax fii ngeen nekk ni ma ko waxee léegi day béréb boo xamante ni lu ne ngi fi. Seet nag ba xam yéen a ngi ci seen diine, yéen a ngi ci seen jikko yu yi ngeen meloon, yi ngeen war a mel, loolu moo war a doon yitte ji, te loolu it loolu fi indi. Leneen it ñoo ngi ñaan it lépp di njariñal lislaam, leneen lu ci toftali di njariñ, te njariñ lépp it di njariñal lislaam. Waaw, yéen jóge fu sori ndax yoon yi dafa xat, 15 fan laa waxoon, te it bari nañu jóge fu sori, daanaka yëgaluñ ko woon kenn lu may ay benn benn rek. Waaw, ndax bañ a teg kenn benn coono. Loolu ko sant nañ leen bu baax nag, gërëm nañ leen bu baax. Ngeen góorgóorlu xam ne àdduna kenn saxu fi ci ñun, te kenn ku nekk ci yaa ngi dox jëm ci jóge fi, te gannaaw kenn xamul kañ la dee agsi ci suñu kaw. Nañ fexe ba sax ci melo yi nga xam ne ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale moo dum xale alladi alayhi tasbutu law jaaka al mawtu kama xat sabatu. Loolu bokk sax ci melokaan boo xam ne bu dee doon dikk dañu randu, waaye nekk loo xam ne buñ la ne woon tey nga faatu nga teg ko fa suuf, xamul ndax tey ngay faatu déet. Kon leneen lu bëgg dee fekk nu ca nañ ca daal di jóg, buñ bëgg mu fekk na tey nañ ca daal di sax, te xam ne ñi fi njëkkoon te jóge fi seen mébét yëpp ak seen xemante yëpp ñooy dellusiwaat fi. Donte loolu nag mustahil la, lu jomb la, lu mënatu a ne la. Fii moom jaar waay la, te ko xas romb dootoo fi dellusi, te fa ñu jëm ëllëg këru pay la, te ku ne la nga jëfoon rek moom la suñu borom di tegaat ci sa loxo. Bu dee lu baax la nag am na mbaaxu yokk ci juróom-ñeent mu doon benn la, bu dee safaan la moom yoru ca lenn, moom suñu borom daf la koy delloo. Man amila saalihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi salaamin lil abiid. Yàlla na suñu borom jéggal mboolem suñu rëcc te nangul ñu mbooleem suñu yiw. Yàlla na Yàlla jéggal mboolem suñu rëcc te nangul ñu mbooleem suñu yiw. Jotaay bi Yàlla na ko Yàlla def jotaay bi jéggal.
Ginnaaw si loolu itam xam ngeen ne fii ci Paris am na mbokki taalibe yu bari yoo xam ne fii la ñu nekk di fi jàng di fi yëngu. Sunu reporter Serigne Adnane Babou daje na ci ñenn ak ñoom, ñu bàyyi leen kon ngeen déglu waxtaan wi nga xam ne seq na ko ak ñoom.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tàmbalee samay kàddu ci turu suñu borom bi, di ko sant sant gu am fu mu tàmbalee waaye mu am fu mu yem, di julli ko sëlmal ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërëmal suñu borom ak leeram Yàlla ba mu denc dotti ci ruuhu Mawlana Cheikh Khadim. Di jéggalu bu baax a baax nag ci kàddu yi, ndaxte maa dese nañoo mënee wax daal, waaye dañuy def ab seere rek ak ay leeral ci suñu jëmm ak ci nga xam ci ngan gi nga xamante ni teewee nañ ko ak sëriñ bi. Maa ngi tudd Abdou Lahad Touré. Maa ngi jàngee fii France, maa ngi fi agsi 2009, nekkoon dëkk bu ñuy wax Valenciennes. Ginnaaw bi ma nekk jamono yi Brest, foofu laay yëggalee sama njàng. Xam naa daanaka bu dee ci sama jëmm ci loolu rek foofu mën a foofu laa ci yem. Xam naa li ngeen doon laaj ci fu ma nu ma xamee sëriñ beeg yooyu, nu ma jaayanteeg yooyu, loolu Sénégal la woon njëkk may ñëw fii daal. Xanaa sëñ bi xamoon naa ko lu yàgg daal, mais waaye jaayante wu woon ak moom. Xanaa Jurbel laa jànge, maa ngi dëkkee Thiès, waaye Jurbel laa jànge, fa laa defee sama étude, maanaam sama kii collège ak kii secondaire, cycle secondaire. Waaye njëkk loolu it maa ngi jàngee Mbarasaan, fii ñuy wax ne Manaaru Huda, fi nga xam te ni foofu la maanaam ku wax sëriñ bi rek, ko xam sëriñ bi rek xam nga ko ci dëkk boobu. Maanaam fa laa defee sama cycle primaire bi yëpp. Kon maanaam ba ma xamee sëriñ bi, boo ko seetloo kon yàgg na. Daanaka ba muy ñëw Mbarasaan ba ak yooyu yëpp maanaam xamoon naa ko, waaye taxul woon ma xam ko jëmm dëgg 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 xam. Xanaa doon dégg rek ñuy wax jëmm ji ci ni ma ko daan déggee rek, suñ sellal sax laa ko daan déggee. Di jéggalu bu baax ci loolu, waaye noonu laa ko daan déggee daal. Comme nit ñi moom daanaka lu ñu dégg wala lu ñu gis duñ ci def ab gëstu ba xam lu mu doon dëgg-dëgg. Daanaka lañ dégg rek wala maanaam ci la ñuy wax. Ginnaaw bi loolu daal laa bi ma ñëwee Jurbel nag doon fa jàngee di def collège bi ma amee entrée en sixième, daanaka foofu laa dajee nag ay gis fa ay mbokk taalibe ak yooyu, waaye taxul woon tamit ma jaayante. Gis ñoo xamante ne naw naa leen lool ci seen diine ak seen doxin ci yoon murit, waaye taxul woon tamit ma jaayante. Jaayante gi ma jaayante nag ñu ngi doon le 1er mai 2008 boobu daal la suñu borom dogal ma sukk ci kanam sëriñ bi jaayante. Njëkk loolu gis naa ko, dem naa ci moom siyaare ko, ndaxte dem naa Laylatul Qadr 2007 ba jëlee fa ay aal yoo xamante ni sax daanaka bokk na ci li tax ma jaayante ak moom. Dem naa fa it màggal 2008 yaakaar naa, boobu taxul ma jaayante, waaye teewee naa màggal. Ginnaaw bi nag laa ne xaaral, daanaka xaaj xaar bi daal daanaka yàgg na, xaaral ma def ma mottali ko rek. Ginnaaw si loolu nag ci bi ma jaayante, xëy na damay seer rek, waaye ne yëg-yëg ñi nga xam te ni am nañ ko suñu diggante ak suñu borom ak li ñu xam ci man, mën naa ne su ma xamee yoonu murit lan la, mën naa ne jëmm ji la. Jëmm ji rek moo tax ma xam lan mooy dëgg-dëgg, parce que ci murit laa juddoo, ci laa yaroo. Daanaka suñ kër moom boo waxee da nga naan waaw kër murit, kër Baay Faal sax la ñu wax, parce que ñenn suñu waa kër ay Baay Faal la ñu ko yooyu noonu. Kon da ngay wax ne ci murit nga juddoo daal, waaye xam dëgg-dëgg murit mooy lan, mën naa seere ne Yàlla seere na ci sëriñ bi lañ ko xamee. Kon loolu donc maanaam damaa def ak cant boo xam te ni am na fu mu tàmbalee, waaye mënta am mukk mukk fu mu yem. Bi ma jaayanteeg moom nag daanaka yàgguma, ginnaaw bi 2009 boobu noonu, 2008 2009 laa ñëw fii daal, laa ñëw France di yeggale sama jàng. Waaye loolu terewul yëg-yëg yi ñu am da moo ko doon wax day gën a yokk yokk goo xam ne mën mooy ko misaal ci maanaam suñu digganteeg suñu borom. Waaw, kooku moom maanaam dañ ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Léeg-léeg sax nga gis maanaam teg gi maanaam place bi ñu lay teg sax da ngay dalay wér na ñoom àggoo ko yelloo ko, waaye lépp ci yar bi nga xam te ni sëriñ bi yar nañu ko rek fekk moo tax léeg-léeg da nga gis ñoo nit ñoo xamante ni fañ lay teg Yàlla seral nañ da ngay man damay waaw ci Yàlla sax, te fekk ne loolu yëpp xëy na maanaam yar jeeg teggin ñu sëriñ bi jàng rek la. Ndax sëriñ dafa wax ci mujj lu am solo loo xam ne dane teggin dana nekk maanaam dana nekk na loo xamante ne boo ko amee nit ñi sax duñ gis, bu fekkee ne ku ñëw xam-xam nga, buñ la gisee foo waxee dañuy jàpp ne ko am xam-xam nga, foo jëfee ñu ne borom xam-xam nga. Boo bokkee ci askan wu suufee sax buñ la gisee dañuy foog ne ci askan wu gën a kawe ca nga bokk. Maanaam yar boobu ci lañu sëriñ bi yar ba Yàlla seeral ne foo dem rek fañ lay maanaam ñu lay kawee rek fay place bi ñu lay teg rek ñu lay leer na àggu ko sax, lépp rek xëy na jàngaleem sëriñ bi la. Dëkk yi bokk nekk na ci loo xamante ni tamit fu ñu la gisee rek bari na ci ñoo xamante ni am na ku ma doon wax sax naan daanaka man de ñu ma gis ñu bari ci ñoo xamante ne ñu sell lañ wala ñu baax lañ ci dëkk bi, su ma gëstoo bu baax dañ may wax taalibe sëriñ bi lañ daal. Loolu sëñ bi sax da ko si firndeel tey ci waxtaan bi ñu wax. Am na mu ne am na ku ñëw Sénégal di ko wax lu mel noonu, ne ko ku mu laaj rek mu ne ku jógee Grenoble dem Sénégal màggal fa, muy wax sëñ bi ne ko damaa gis ne ku ma laaj rek ñu sell ñu baax ñu ne ma sa njaboot, ku ma laaj rek mu ne ñu ne sa njaboot. Ma ne ko lu may xaar bu dee man baax rek laa bëgg, Lu may xaar ci mën a egg ci sëriñ bi. Ba noonu la jaayante. Xam loolu moo xam ne kon tawfeex la boo xamante ni ni sëriñ bi waxee rek, mbiru suñu borom rek la. Loolu moom mbiri suñu borom rek rek rek, suñu borom rek moo mën a def lu mel noonu. Yëg-yëg yi ñu am ci moom daal, daanaka buñ ci doon wax moom dañuy voilà fi lañ suba lañ jëm, waaye du jeex, du jeex, du xaaj. Gane gi ñu si gane gi ñu gane si nag moom, buñ mën a cant gi ñu ci am ak mbégte gi ñu ci am moom, kenn mënu ko misaal, ndax dañoo jàppoon ne lu yomb la, mënuñu woon xalaat sax ne lu mel noonu xëy na dina am, mënuñu ko maanaam dafa mel ni ci ay gént lañ nekk ba tey jii may wax ak yow. Man day mel ni mun maanaam mënuñu ko misaal. Bi may soog a ñëw fii bëkki dem bi ñuy waajal xaar pour dem aéroport jël sëñ bi, daanaka guddi googu maa ngi wax ci sama xel naan man di gars yi xam nga naan ñu mën a nelawee sax, mu leer na leen ne suba dina ñëw, sama xel laa ko wax de, mu leer na leen suba sëñ bi dina fi teew. Ba biñ taxawee aéroport, buntu yi ñu doon xaaree sëñ bi, maa ko doon wax gars yi, maa ngi naan man de ba tey mënu maa gëm ne sëñ bi dina génn ci bunt yi, wallaahi lazim. Ci kaw loolu sax maa ngi naan tamit man de xam naa ne tubaab yi ñu fi bare nii, bu sëñ bi ñëwee nelaw yi nar a nelaw, man de xaw ma nu man daal dina yéeme daal, ndax xaw ma nu ko tubaab yi nar a gisee gi noonu. Waaye Yàlla seere na ne ba sëñ bi ñëwee booba laa fàtte ne tubaab taxaw na foofu, ba sëñ bi génn aéroport ba dañuy jël oto bi di dem. Loolu yëpp nag yëg-yëg gi ñu am ci jëmm ji la, bëgg gi ñu ko bëgg, day ñaan suñu borom saxal ko, gën koo jokk, ñu gën a jariñu ci moom. Li ñu ñaan sànq ne Yàlla ñu suñu borom defal mel wu tax mu mën a jariñu ci sëriñ bi, ni ko suñu Abdoulaye Mbacke daan ñaane, Yàlla nañu suñu borom defal melo woowu, melo wu tax ñu mën a jariñu sëriñ bi. Di sant bu baax a baax a baax a baax ci ngan gi daal, su ma fi wax moom mbégte mi ñu àndal moom mënu ma ko misaal, wax dëgg Yàlla. Di sant bu baax a baax a baax sama sëriñ. Xam naa daanaka foofu laay yemale kàddu yi rek, di jégalu it bu baax a baax kàddu, xam nga wax moom dañoo xaw a tële. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziar mbokk yi, di leen nuyu. Man turu Baye Moussa Ndiaye lañ koy wax, Baye Moussa sax nekk ci kayit bi, waaye sëriñ bi moom mooy Baye Moussa. Maa ngi fii ci Paris. Paris laa nekkoon, léegi maa ngi Rouen. Man nag bi ma jokkoo sëñ bi, at yi fan yi la mat at ak lu topp. Ni ma jokkoo ci sëñ bi, dama demoon Grenoble, gisanteeg sama mag ju baax ji nekk fa, Abdoulahat. Jamono yooyu jokkoogul moom ci sëñ bi. Mu soññ ma bu baax ci lislaam. Man damaa newoon nag ku sàggan lool. Mu soññ ma bu baax ba ma delloo nag, fas yéene ne doon jullit xaqan. Léegi bi ma yeggee nag ci la ma jox surtout sëñ bi, ci laa door di déglu waxtaan, di ko déglu, di ko nelawaale, di ko yewwoo. Ba ni ma fa jógee ñëw Paris, ma boobu Lyon, ki Rouen la ma fekk, wati Lyon. Ñoo fa jógee ñëw Paris. Après bi ma ne demaatee Rouen nag, ci laa yeewu benn samedi rek, ne la lu ànd ak àll, ci laa woo suñ bay fari, mu jox ma numéro sëñ bi, ma daal koy ma jokkoo ak moom, daal di jaayante ak moom. Maa ngi fàttali bi may jaayante dama ne ko man de Yàlla rek ma ñor. Mu ne ma Yàlla rek ko war a ñor ab jullit, dara lu Yàlla war ko ñor. Boobu ba léegi nag, ba ma jokkoo ak moom ba léegi, Yàlla xam na ni daana nab nañu sax di góorgóor di jàng Alxuraan, di jàng xasida, daana ko jàng, waaye daaw mosuñ ci am benn yëg-yëg, Yàlla xam na ko. Ba nekkee sëñ ba léegi moom, jàng Alxuraan wala jàng xasida day mooy li ñu gën a ñor, mooy li ñu gën a ñor. Suñu sañoon suñu dund gépp dañ koy jàng, dañ koy jàng, ndax moom day li sëñ bi naan xaw toll la sax, xaw ma fi ñu waxee naan Yàlla dafa neex, waaye boo jàng Alxuraan da nga yëg ñi xam goo xamante ni du mënuma koo misaal. Mu koy sant suñu borom bu baax a baax. Xanaa ñëw ci cant gi, sëñ bi ñëw gi mu ñëw fii, muy tawfiix bu baax, muy tawfiix si ñun, muy loo xamante ni lu ma yëg sama xol la, lu neex a génnee ci ak làmmiñ, du ma ko mënul sax, lott naa si lool. Te damay jëmm joo xamante dama tere wax lool, lu bari façon naa ko wax sama xel, waaye fi mu toll nii rëcc na ci. Xanaa di sant suñu borom bu baax a baax ci, ndax suñu borom dañoo tànnal lu rëy. Sama jëwriñ sëñ Abdullah moo koy wax, Naan moom du damu sax, moom danaan suñu borom dañoo tànn ay tànneef lan, loolu la koy tudde. Maanaam buñ xoolee li fi nit ci àdduna bi ñu bare ñu njëkk a ñëw ba yonent Yàlla Aadama ñëwee ba léegi, te ñun mënoon feeñ ci jamono yooyu, mënoon feeñ ci yeneen jamono, suñu borom tànnal ñu jamono ji ñu tombeeg jëm ji nekk ci yoon yi, muy ak cant gu rëy ba fi mu toll nii da ngay jàkkaarloog sa mbokku taalibe, Yàlla xam
Wa jannatul firdaws.
Yàlla xam ne da ngay jàkkaarloog sa mbokku taalibe, bu ñu ko tegoon ñi teg ki nga bokk ak waajur bu jigéen wala waajur bu góor, Yàlla seetlu naa ne doo fi bàyyi sa mbokkum taalibe, boo doon tànn moom doo fi bàyyi sa mbokkum taalibe. Da ngay nekk moom jëm ñi ma nekk fii ñu ci bari maa ngi soo gis, waaye fi mu toll nii jotaay bii ma nekk nii su ma sañoon du jeex mukk, du jeex mukk, ndax dañ leen a xool rek bëgg leen lool. Te li ci neex mooy Yàlla rek ko waral, Yàlla rek ko waral. Te sëñ bi def na ci ñun loo xamante ni mooy suma mbégte lool, mooy fu ma toll di yëg ni suñu borom mi naan jàkk ak man, moom ak tawféex gu rëy lool sax. Du xalaat mooy yi ngay yeneen yi yëpp moom la fu ma toll daal suñu borom yi jàkk ñu ngi jàkk man. Loolu di tawféex gu rëy goo xamante ni maa ngi koy dund di ko muy mbégte xol bu mënta génn ci làmmiñ. Kon ñooy sant bu baax, di ñaan suñu borom yàggal ñu fi, yàggal fi sëriñ bi.
Amiin.
Ndax sëriñ bi doon wax naan ci benn waxtaan, defe naa su ma juumee màggal 2010, mi ngi naan yàgg bàyyiwul dara. Kon Yàlla na fi Yàlla yàggal, saxal ñu ci siraatal mustaqim, ñu doole góorgóorlu te mucc seytaan, ndax ay pexem bari na lool, te rafet nañ ci njort lool. Di dellu di sant mbokk taalib yi, di sant ña ne sa réew ma. Ni ko mbokk yi waxe sànq rek, site bi moom macha allah. Waaw, xanaa di leen di dool, di leen ñaanal rek, di leen ñaanal bu baax a baax, di sàkk itam ci ñoom ñaan, ñuy ñaanal suñu borom yàggal fi sëriñ bi lool.
Amiin.
Ñu dem ba nekk ak moom foofu noonu ca réew ma, mooy suñu bëgg-bëgg moom, loolooy suñu bëgg-bëgg. Yàlla def na dëkk bi sopp ñu fi dara. Yàlla nañ suñu borom dimbali ba ñibbi dellu te dëkk ak sëriñ ba. Moom lay wax sama mbokk mi naan ko manaar de war nañ faa dagg kër. Waaw, bu ñu fa kenn jiitu, incha allah. Yàlla nag suñu borom ba defal.
Amiin, amiin.
Maa ngi dellu di tuubal mbokk yëpp, dama tële lool wax ak kàddu yi dëng lool, maa ngi jéglu, ñaanal sang bi yàgg fi lool.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Di julli ci suñ sang sayyidina Muhammad alayhi xayri salaatu wa salaam la, di ñaan leer, yërmande ak kàttanu suñ borom dolli ko ci suñ sang bu tedd bi. Ngir jëfe ndigal rek moo tax ñu yëkkati suñu kàddu di def interview bi, waaye du suñu coobare. Tey dañ cee teg ne lu sëñ bi gërëm la, moo ñu gën a yokk pas-pas ngir ñu def ko. Xam naa jëmm ji wax ak yéen moo di Abdoulahi Diop. Sëñ bi moo may woowee Abdoulahi Diop, moo tax tur boobu daal moom laa sopp lool di ko wuyoo. Waaye ngir li jiitu may jaayanteeg sëñ bi, man xam naa du yomb sax, waaye comme foog mu am moom nañ ko jéem rek. Am na fu ma nekkoon nag, plus précisément man Cheikh Abdoulaye Dieye Allahu wahidun moom lañ ma tuddee. Ci ay loxoom laa nekkoon, am naa ci moom 5 at ba bi muy fii jóge, bi muy wàcc liggéey, nekk ak doomam Cheikh Bamba Dieye, am naa ci moom 5 at ba ni muy génnee Sénégal. Foofu laa nekkoon, dem jàngi Algérie, jóge Algérie ñëw fii France. Maa fii moom fi la suñu borom def xam taw feex man, ndax ci fii daal xam man nag suñu borom defoon na macha allah, xéewaloon na ma daal. Mbiru sëñ bi daal yitteeloon na ma, jàng xasida daal mooy doon sama yitte. Maanaam wax dëgg Yàlla, ngir delloo njukkal ñi nga xam ne jaar naa ci ñoom, yaroon nañ ma yaru diine dëgg dëgg dëgg, wax dëgg fa Yàlla, defoon nañ ci man yar bi sëñ bi bëgg taalibeem yare ko. Waaye daal ci noonu daal laay toog, Sama néeg ma man nag wéetoon loolu nag, wéetaay moom macha Allah, yàlla suñ borom jéggal sax, maanaam ay waxtaan ak yooyu daal laa doon déglu. Mooy wër ci internet bi ba dajeeg benn waxtaan, mooy waxtaan ni sëñ bi 2009 bi muy soññaatee mbokk taalibe yi, gàmmu 2009 la suma juumoon, bi sëñ bi di wax noonu bay soññ ba mbokk taalibe yi xaw a tàng loolu daal. Waxtaan boobu moo ko man xamaguma sëñ bi sax, moo ko dégloo ci laa demaat. Fekk dama xëy suba dem ci seeti samay mbokk taalibe, bàyyi ndëri bi doon seet ndëri gay ñoo nekk ndowoon Rouen gi doon def mawlid bi noonu ci màggal gi. Ma dem daal, ma ne man daal am na benn vidéo bu ma gis démb, ma ne dama ne ma ne Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma sax laa ko yaakaaroon, ma ne ñooñu moom suñ borom moom nit ñu mel noonu moom yaakaar naa amatuñ ci kaw suuf. Kooku bi ma ko gisee si moom Baye Ndëri moom ne ma kooku du Gaynde Fatma di kooku di Maawul Xayaat la tudd. Ma ne ko aha, mu ne ma waaw, moom moo ma jox site bi, ci moom laa jotee site bi maawulxayaat.com. Ci saa si ma doon mel ni ku mar mbir mi, ndax loolu damaa mos a yitteel. Ci laa jël lien bi dem consulter site bi, déglu waxtaanu sëñ bi lu bëri bëri bëri, xool vidéo yi, déglu audio yi. Maanaam daal mu mel ni suñ borom dafa yokk ci man leneen lu nga xam ne nekku ci woon. Li ñuy seede yëpp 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 yëpp, maanaam ci sëñ bi dama koo gis. Am na fu ma nekkoon daan naa dox dox di leen delloo ñu ko, di leen sant bu baax, dox def nañ ci man yaru murit ak lépp, waaye dafa mel ni amul na lu desoon daal. Loolu daal bi mu duggee ci site bi dama koo yëg. Man sama jaayanteeg sëñ bi dama koy jàppee ñetti cheikh yi sëñ bi di wax: cheikhu tarbiya, cheikhu taalum tarbiya ak cheikhu tarfiya wala tarfiya. Man yooyu, man sama jaayante man ak sëñ bi, man noonu laa ko jàppee. Dama jaakaar ni man beneen dox la bu ma war a dox ci yoon bi, moo waral suñ borom dogal sama jaayanteeg sëñ bi. Kon ci loolu daal ci laa dugg ci site bi, nu ma def ma déglu waxtaan yi, xëy suba mu neex ma lool, mu ci laa gisee ni maanaam lien bi Baye Fëri, sëñ Baye Fëri di ko ziar bu baax, moom moo koy gérer. Ci laa jël récupérer numéro, dama envoyé message sax ci site bi laa jaar envoyé message ni man daal bëggoon naa jokkoo ak sëñ bi. Sëñ Baye Fëri moo ma tontu, jox ma numéro, ma woo ko, mu ne ma am sëñ bi daal yoroon nañ numéro, boo ko bëggee jox ma numéro pour ma woo sëñ bi. Ci saa si ci laa woo sëñ bi. Li ma ko njëkk a wax sax moo di man daal sëñ bi bëggoon naa daal déglu naa waxtaan yi ak ci site bi, bëggoon naa daal am benn, bëggoon naa daal ngeen may conseil, ñi sax laa ko waxee, ngeen may conseil, ndax nekk naa ci dëkk bu nga xam ne zaahiru na lool, buñ amul ku ñu di gindi daal dinañ jàdd, dinañ dem ci lu neexul suñu borom. Ba tax na daal soxla woon naa sëriñ bu may ku may jox ay ndigal di ma conseiller sax, ni laa ko waxee. Mu ne ma loolu daal, te it li ma gënoon neex ci site bi, li ma gënoon yitteel itam moo di lawraat yi mu joxe. Lawraat yi dafa amoon, daf ci amoon sootu fan njëlbéen sootu Fatx boobu tam déglu foog ne déglu woon naa ko, mu neex ma lool. Man dama suñu borom dafa def dama macha Allah di ko sant bu baax ba alxuraan moom dama ko mës a bëgg da macha Allah. Xis na lawraat sax moo nekkoon sama xasida, maa ngi ko jële woon ci sama waajur ba Cheikh Abdoulaye Dieng, ci moom laa ko gisoon mu koy jàng, ma bëggoon ko lool, soppoon alxuraan lool nag. Ma ne ko njëlbéen sootu Fatx boobu ngay wax daal bëggoon naa di ko jëfandikoo. Mu ne ma loolu nag balaa nga koy jëfandikoo foog ngeen du ma ko mën joxe noonu, foog ngeen jaayante ngir mu mën a am li ma bëgg dëgg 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 ngir ma mën ko am. Ci saa si dama ne ko man daal foog ma jaayante, maanaam daal dama yëg ni man kii daal mooy ki nga xam ne suñ borom man li ma war a mottalee sama dox ci yoon bi, kii daal mooy ki nga xam ne moom ma suñ borom boole. Ci loolu ci laa jaayanteeg moom, jaayanteeg sëñ bi ba jël lawraat yi loolu yëpp, di continuer nag di dugg ci site bi. Site bi doon na lu nga xam ne ci dëkk bii ñu nekk ñun manqué nañ lool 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 di dund njàngalem Cheikhul Khadim. Dëgg la am nañ ay daara yu ni mel, ñoo ngi fay dem, mais dund gi warul yam. Jàpp naa ci sama dox, ci sama yëg-yëg bu gàtt, ci sama xalaat bu gàtt, yemu ci daayira yi rek. Dafa war a doog nekk lu nga xam ne tous les jours la war doon. Ba tax na site bi mën nañ ñun mooy suñu Cheikh Ahmadou Mbacké ma wax yaat ñun, maanaam loolu lay taxawee ci ñun daal, ndax bis bu ne buñ ci duggee rek dañ ciy jàng ci seen, day mel ni sëñ bi la ñuy jàkkaar lool, di am ci moom lu bëri daal, di dugg ci site bi saa su ne, di ci jariñu, di ci soññeeku daal. Waaye itam ànd ak ay jëmm yu mel ni comme ni ko sama mbokk mi doon waxee sànq, bàyyi la xam moom mooy sama àndandoo ci yoon bi di ko topp lool. Ni mu koy waxee rek, maanaam site bi mooy doon li nga xam ne ci la ñuy jariñoo saa su ne daal, ci la ñuy dundee daal saa su ne.
Daayira yi doyuñu, foog ñu am lu ñuy dundee dëgg-dëgg sa bis bu ne, saa su ne, di ci soññ waxtu bu ne, mooy site bi. Ñëw sëñ bi nag fii moom dafa doon lu nga xam ne comme ni ma ko waxee sànq, man fii laa jaayanteeg sëñ bi daanaka matagul 2 at, ay fan ci kanam ci lay mat 2 at, jàppoon naa ko lool, ay fan ci kanam incha allah ci lay mat 2 at. Waaye man jàpp naa ni man sama jaayante dëgg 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 démb la bi fi sëñ bi ñëwee, macha allah. Jàpp naa ni man dëgg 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 sama jaayanteeg Cheikhuna Ahmadou Mbacké Maawul Hayaat, ñaan suñu borom yàggal ko fi, wéral ko lool lool lool, dool ko kàttan, yokk tawfeex yi, jàpp naa ni démb la. Ndax sëñ bi bëggoon nañ ko bëgg gu nga xam ne jéggi na dayoo, ni ma koy waxee mbokk taal bi. Man jàppoon naa ni man sëñ bi balaa ma koy gis foog ma dem Sénégal. Dama ko daan wax sax moom ci boppam, naan ko sëñ bi man daal gis la rek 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 laa bëgg. Mu ne ma gis nga noonu nga ko bëggee de, noonu dina am incha allah. Man am nga nag man yaakaar naa ni man maay dem Sénégal, ñëw gi moom pour man jomb na, comme ni ko Baye Raxat waxee sànq, pour man ñëw gi jomb na. Jàpp naa ni su ma gisee sëñ bi moom foog ma dem Sénégal. Mais moo tax biñ ma nee sëñ bi day ñëw Sénégal, gëmuma ko. Yàlla xam ne ni guddi googu daanaka nelawuma, damaa toog naan sëñ bi mooy ñëw Sénégal, gëmuma ko. Ba ñu ko Baye Laxat waxee, daanaka ni ñu ko waxee nii la ma dalee. Fan yi nelawuma ndax di xalaat sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi. Ñu jàkkaarloo moom dañu mel ni leneen luñ mënul expliquer. Rawatina tey ji jotaay bi ñu am ak moom, ñun duñ def lenn lu dul gën a sant suñu borom bu baax a baax baax, di ñaan suñu borom yàggal ci ku tedd ki, wëral ko, dool ko xéwal, dolli kattan, yokk tawfeex yi ba ñu mën a jariñu. Suñu borom dimbali ñu nit mu melal ñu ci jikko ak melo ya sëñ bi bëgg ñu mel ni, ba ñu mën a jariñu ci moom. Fa mu bëgg ñu egg fa, ñu suñu borom taxawuñu ba ñu egg fa. Loolu daal la ñuy ñaan, di am mbégte lool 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 lool, di sàkku seen ñaan itam suñu Adnaan, di sàkku seen ñaan, di sàkku ci mbokk taalibe yu fi nekk yëpp, di wax ni am ngeen seen ay mbokk yu nekk fii, seen ay genwaal yu nekk fii, bu leen ñu di fàtte ci ñaan. Ñu nit ci yéen la ñuy roy, ñeen ñoom sëñ Omar Diouf, ñoom Baye Fari, yéen ñëpp kenn ku ci nekk xam nañ leen, di roy ci yéen bu baax a baax. Xam ne ni daal seen liggéey am na njëriñ lool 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 lool, ñun ñoo leen koy seedeel. Am na njëriñ lool, xëy na yéen xamoo leen ko, waaye ñun ñu nekk fii ñun ñoo leen di seedeel ni seen liggéey am na njëriñ lool. Di sant bu baax a baax, di jégalu bu baax ci kàddu yi, dañu doon ñu mënul wax, waaye dañ doon seede rek, seede bu nga xam ne nag ñoroon nañu lool lool lool. Ndax maanaam tey jii li ñu am, man damay wax ni ginnaaw bis bi ku ma waxoon ban bis nga moom moo gën a, maanaam ni ko tubaab di waxee, quel est le jour le plus heureux de ta vie, mënu moon répondre, je n'arrive pas à répondre, xaw ma ko. Mais bis ni ki tey moom ku ma laaj bis bi gën a bëgg ci sa wallaahi la azim, bisu tey jii laay wax, bisu tey jii, ndax jotaay bi ma am ak sëñ bi wallaahi la azim gëm na mosuma ko am fenn fenn fenn. Te maa ngi ñaan som borom bis bi doon tey bis bi mooy bis bi gën a heureux sama dund, maa ngi ñaan mu am yeneen bis yu ko dàq sama diggante ak sëñ bi. Di ci sàkku ñëpp ñaan suñu borom defal ñu ko. Di jégalu bu baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di siyaar ñëpp, di baal ak ñëpp lu ñu yëg ak lu ñu yëgul, di baal ñëpp ak lu ñu yëgul lu ñu yëgul, tey baal ñëpp lu ñu kenn amelul ba faw rek. Di ñaan suñu borom yàggal suñu sang bi di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, suñu borom dël fan wi lool, yokk wér gi yaram, kàttanal ko dem ba yéene ji nga xam ne am na yéene liggéey ko ci lislaam mu jeggale ko ci gën ngaa kawe anam. Wax ji nag moom kon dañoo sas rek, xanaa ñu def ci suñu kem kàttan daal. Waaye nag wax ji moom mun na tàmbali ci sant yem ci sant daal. Ndax tamit bu du dara nooy ji rek daal, ndax moom dañoo ne dund toll ba toll ñu toll daal. Donte naam ci jullit yi, maanaam ci murid yi lañ juddoo, ci lañ yoroo mag, am ay mbokk yoo xam ne sax amaan ñi ay ci wàllum seexe loolu daal. Waaye daal ba nii daal ñu ngi doon defandoo yi nga xam ne nit ñëpp ñu ngi koy defandoo daal, muy maanaam al nahi wala al amru wal nahi, di def liggéey bàyyi tere yëpp daal. Waaye teewul ba léegi nag luñ soxla dëgg daal desoon nañ ko am daal. Waaye tamit suñu borom taxaw ba ci tawfeex suñu borom tamit ñu naan ay jamono daal féete Valenciennes ba entre 2008 ba 2010 amoon fa xam ay mbokk taalibe ci njaboot sëñ bi daal, ñoo xam daal maanaam seen jikko daal mu ne leen xeeb dara daal ci lislaam, muy ci lépp daal, ma ci maanute ci nekk nag lépp daal. Loolu tamit maanaam doon na lu ñu neex daal, ndax tamit lu baax moom ñun moom donte baaxuñu sax, waaye tamit lu baax moom fu ñu ko gisee moom dañ koy seede daal, xam ne tamit baax la rek. Te suñu borom ci yow tamit ci tawfeex moom tamit dafa nañ ay ba 2010 na suñu borom féete la ñu ren. Waaye tamit loolu tamit ñu def ko suñu te daal, xam ne nag ñun ñi moom ay jëmm yu doy waar lañ, waaye nag am na lu nekk suñu xol daal, bëgg nañ lu baax, bëgg ku baax tamit nag. Suñu borom def tam ba benn jour tamit suñu borom suñu Abdou Lahad mi su ma juum moo ma joxoon numéro ku tedd ki, su ma juumu tam amaana ci maas, waaye suñ loolu laa jàpp daal. Waaye bi ma demee benn jour ma jokko ca moom na, waaye nag sabab bi moom lu ko dama ko amoon lu ma koy laaj daal. Waaye ci biir laaj gi nag dama ko laaj maanaam mu tontu ba nga xam ne xaaru moon sax la ma doon tontu daal.
Waaye ba ma noppee daal avant bi ba pare aslamtu nafsi laa si tàmbali daal. Xam ne yëg ni la boobu noonu nag ba date boobu nag moom gën a neex, ndax tey bu ma waxoon date anniversaire bu ma ko doon jàpp man 17 novembre laay jàpp daal. Te mooy bis nga xam moom laa jokkoo ku tedd keeg yooyu daal. Te nag yokk-yokk yi moom du ma ci wax dara, ndax wax ji tamit mun naa doon, mun na maa jural ay fi ne daal, waaye nag comme sañees naa ko wax ci kanam ku tedd ki, donc feeñal ko tamit ñu tënku ci wa maa bi ni'mati rabbika fa haddis daal. Ndax tey jii daal buñ santee, buñ seetee daal dëgg dëgg daal, nit ñi nag bu la neexee moom man shaa fa yu'min, man shaa fa yakfur daal. Waaye tamit daal di sant suñu borom bi nga xam ne daal tey jii tawfeex daal, maanaam compte boo xam maanaam nekk découvert mooy 600 euros ak 5000 euros yoo xam ne ñu ngi ci compte daal, suñu borom dafa tawfeex daal, jamono bi moom amuñu xel même daal. Te lépp tamit am na ñoo xam ne daal du ñàkk ci mbokk yi, am na ñu may dégg tamit ñoo xam ne jot nañoo jaxasoo da ngeen ko xam ci man daal. Tamit muy ci lépp daal mooy tamit tey ndax toll nañ foo xam amaana donte da ngay jàmm mais day am lu jeexantal daal, muy maanaam da ngeen di bokk di ngeen bokk ci li ngeen di yëngu, amaana benn esprit de jalousie day mën naa jur seen diggante daal. Waaye tey ji tam suñu borom def tawfeex tamit ba yëg-yëg yooyu nga xam ne maanaam ci ndax sëñ bu weex da koy wax ay misaal la ko def, mais dem danaan li ngay yëgal sa bopp la daal, muy maanaam la ngay def nit ki yéen ñaar li ngeen def da ngeen def donte maanaam ay mun ngeen nekk ay soit ay concurrent wala tamit lu mu munti doon rek, waaye maanaam yéen a jëm maanaam mooy bu doon suñu borom li mu ko def mu jaam bi ndax yow ànd nga ci ñun dañ naan bismillah alhamdulilah daal. Te tamit loolu ab sant la nii daal, ndax luñ mën a suñu bopp daal. Tamit mooy tamit li ma ci gën a nat teewluwaat tamit mooy maanaam li nga xam ne mooy ci jàppante diggante waajur yooyu daal. Ndax tey jii naam doon nañ topp suñu waajur ci lépp daal, waaye tamit buñ jox ko ku tedd ki lañu gën a xam ni dafa yitte daal, xam ne tamit liggéey suñu borom tamit liñ naan suñu borom moom mënoo sax amoon ngërëm lu ci ngërëmu waajuram yi daal. Xam ne wàll boobu tamit ku tedd ki dimbali ñu ba ñu ngi ci bay suñu wàll daal ci wet googu. Tamit daal di fàttali ne as ndongo lu xew di dëkkee feete jamono ji maa ngi ren nekk fa as ndongo daal, nekk fa si daara université ren noonu daal. Di siyaar tamit Sëriñ Diagne nag laa tudd, mooy tur bi, jégalu na bu baax a baax. Di sant tamit daal, ndax tamit sant gi tamit daal war su lu dul di ko sama jëriñ bi waxee rek muy site bi daal, ndax site bi tamit ñu ngi leeral lu bëri. Te amaana gaa nit ñi am na fu ñu la mën a teg, waaye tamit wax dëgg moom newul leen lu nekk ci site bi rek. Duñu gis daal bu ñu nit laajee bu fekkee jot nañ ko gis ci site bi ñu wax la ne la wax la ba pare suñu noppee jox la source ba. Waaye tamit bu ñu xamul tamit jaar la ko ci site ba rek laajte waat daal. Di ñaan tamit suñu borom daal ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi daal suñu borom taxaw leen bu baax a baax, yokk xam-xam bi. Sant nag bu baax a baax, wax ji nag moom dañ ko mënul daal, waaye dañ doon jéem rek comme ndigal la rek. Di ñaanaat daal suñu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Mbacké ma yàgg fi lool te wér. Ñaan tam mbokk taal yi nga xam ne ñoo nekk ci réew bi yëpp daal, ku ci ne yaa xam li nga yëngu, suñu borom dafa la lu kawe sa njort. Bu dee ab njàng la suñu borom sotti ko, bu dee ab utub stage la tamit suñu borom def na ab jàppandal daal. Waaye lépp tamit tënkuwaat tamit ci kii rek doon na ay dëgg-dëgg yi daal ni ko ku tedd gi bëggee daal, muy danaa takk ndeer Sëriñ Tuubaa fu ñu mën a nekk daal. Nga xam ni benn mbokk taal ba duñu xeebal ci jëf, duñu xeebal ci wax, tamit ci lépp anam képp koo xam jaxasoo nañ ko tamit bu mu dàq, bu mu gën a bëgg Yàlla, bu mu gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, bu mu gën a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit daal. Maa ngi tamit di ñaan suñu borom lépp loo xam bëgg na jaamam ko ci wax, ci fas ak jëf, mu mel ne ñu ko te saxoo ñu ko ba faw. Waaye lépp loo xam ni bañ na jaamam ko ci wax, ci fas ak jëf, mu sori ñu ko ba faw faw nag. Mbokk yi nga xam tamit ñu nekk Sénégal tamit duñ mënuñoo daaneel wax te duñ leen siyaar tamit. Di sàkku seen ñaan tamit, xam ne tamit ñu ngi leen di béggee daal, ndax tamit te yéen yëtti ko, ndax dañuy salaam yenn saa yi gis ndeysaan nit ñi maanaam seen yitte yi daal ni mu kawee. Ndax man mii sax damay topp sax ne ñii de man xaw ma, ndax damay ne ñeen ñi daal daf ay idole daal, ndax nit ñi jàppee sëñ bi daal, man damay toog sax ne man mi des naa daal, ndax yenn saa yi sax ma waxtaan benn waxtaan ne ko man mi daal war naa xoolaat sama bopp daal, ndax ñi nga xam ni ab jàkk nii rek bu ñu ko xoolee sëñ bi maanaam loolu rek maanaam ñoom doy na leen sëkk daal. Nga xam ne sama maas man mën naa toog fan naa ay 2 heures ay 3 heures temps di déglu ku tedd ki, te amaana sax yoonam mën na ma ci bañ a fekk daal. Amaana ñooñu tamit ñu ngi sàkku as ñaan boo xam ne tamit ñu ne ay référence la leen def nii daal. Xam ne tamit ñoo bokk bëgg-bëgg tamit, ndax tamit comme sëñ bi tamit ci suba bi mu ko doon si Adama am na lu ñu doon waxtaan ba mu wax tamit ne ma nag mbokk ba li gën a ba am solo daal mooy bokk bëgg-bëgg daal. Ndax suñu borom loolu lay jàpp daal. Te xam naa ni mbokk yi ma fi féeteel daal jël jar sax ñu tudd ay tur. Am na ñoo xam ne daal ñu ngi côté woo ñu ngi ci bay seen waar daal. Ndax tamit bu dee ab yitte la, am na ñoo xam te ji lu mu ak lu mu métti métti dëkk lu mu xat-xat loo yitte woo ci ñoom daan la ci taxaw daal ak kenn luñ ci mën. Waaye tamit bu fekkee tamit foo xam ne dañ la fay yabal tam bu ñu ko xamee dana la ci dimbali daal. Di ñaan tamit ànd boobu suñu borom gën koo saxal. Def ñu tamit dëgg-dëgg murid nag ak murid saadix nag. Ndax tamit te sant Yàlla tamit te nga xam ne tamit muy àddina yi moom li ñuy wax ak xel na lay doon, suñu borom dafa ñu daal ba nga xam ni du ñu tax a jóg. Waaye safaana ñi nga xam ne mooy safara tamit mu ñu tax a jóg daal. Lépp daal du muy lalu ngërëm suñu borom daal tax ñu jóg rek. Di santaat bu baax waa tey tuub nag ci bu baax a baax ci kàddu yi xam ne luñ tële la waaye lu mënta ñàkk la daal. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi tudd Abdoulaye Wagué.
Jamono ji maa ngi jàng Valenciennes. Waaw, xanaa di sant rek te di rafetlu teew bi fii ku tedd ki teew, bëgg nañ ci lool. Waaw, man ni ma def nag ba jaayante ku tedd ki, comme ni ko mbokk yi jiitu waxee rek, maanaam xaaral ma tudd tur bi rek, dañuy ku tedd ki dafa amoon ay taalibe yu bëri Valenciennes fi ma nekk noonu. Waaye ñoom daal comme ñi jiitu niñ ko waxee rek, maanaam booy natt daal lépp lu ñu fi indi, maanaam fii ci France ak lépp lu ñu fi indi généralement sax fii ci àdduna, bu Yàlla rek taxee ñuy wax, ñoom daal dañu si mën lool. Am na si koo xam ne dama daan tase ak moom saa su ne, xëy na ñoo jegeyantoo fi ñu dëkkoon sax, waaye saa su ma taseeg moom rek, donte xaw ma woon kuy sëriñam te xaw ma woon lu bari ci moom, mais maanaam sama xel day dellu ci Yàlla fa saasa. Waaw, loolu Yàlla rek moo tax ma koy seede. Waaw, ginnaaw loolu nag après ma doon ma ne garaaw, bon comme noonu la demee rek, xam naa ne kii ku baax la, murid la, man tamit murid la. Après falaa ci am benn jour ma am benn mbokk taalib bu ma seeti woon, fekk muy teewlu waxtaanu ku tedd ki. Après waxtaan bi daal dugguma lool daal, ma koy laaj waa kii kan la, mu ne ma ah kii de sëñ Ahmadou Mbacke lañ koy wax. Après yam ci ma ne ko ah waaw bëggoon naa ci am ay leeral, mu ne ah sëñ Ahmadou Mbacke daal lañ koy wax. Après yam ci, après noonu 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 ñu dem ba fàttaliku ma nu ma def ba jot ci site bi nag. Waaye bi ma demee ba jot ko daal, daan naa fa dugg lu bare, daan naa tëdd ay guddi di ko seetaan sax. Xëy na dama daan am ay jafe-jafe ginnaaw bi ma ko seetaanee ngir nelaw sax daal, mu yéeme. Après ginnaaw loolu nag si laa tase beneen mbokk taalibeem fenn fu ñuy wax Koos, foofu lañ daan liggéey. Après mu wax ma ne taalibe sëñ bi la. Après daanaka daal li ëpp ci guddi gi daal ci sëñ bi lañ daan waxtaan ci lu bari daal. Mu ne ma moom de ku ubbeeku la daal, xam naa ni boo ko doon woo mu lay wuyu, moom ngay jot directement. Man damaa yaakaaroon su ma ko woowee sax keneen laa jot wala dina jafe ma jot ko. Après bi ñu dellu si waatee Valenciennes noonu, si la ma si soññ di ma si soññ daal ba ma ŋàbb téléphone bi ne damay jaayante. Dama ŋàbb téléphone bi daanaka li ma doon wax nii xamatuma ko woon sax daal, si laa noonu laa jaayante daal. Waaye boobu ba léegi xëy na bi mu matee at yàggul, maa ngi ci yëg ay dolliku yu wér, donte xëy na àgguñu fenn sax. Waaye daal am na fenn fu ñu nekk te yàgg nañ bëgg lu baax tamit. Am na ay kuréel yu bare fii ci Sénégal bokkoon nañ ci, daan nañ ci yëngu di ci seet Yàlla. Demoon nañ ba ay jamono sax, maanaam murit gii may woote nii sax demoon naa ba yëgatuma si woon dara nii daal. Dama daan julli di ñaan Yàlla, yal na ma Yàlla def dëggi-dëgg murit, dama si am yëg-yëg. Waaye bi ma ne jàkk ku tedd gi daal si laa yooyu yëpp nangu daal. Di santaat bu baax, di jégalu si xaddu yi nag, dañoo mun wax dara. Ñu leen di sant bu baax, di kontaan, di rafetlu, di tuubaat bu baax. Cheikh Mouhamadou Mbacke Maodo Xaar yal na fi yàgg te wér.
Amiin waay.
Maanaam liggéey comme ni mu ko daan waxee rek, liggéey bi liggéeyu suñu borom la, te liggéeyu suñu borom sotti na ba pare. Yal nañ ci taxal suñu loxo.
Amiin.
Billahi seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Naaw bañ sante Yàlla, di julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax a baax. Laaj bi nga ma laaj léegi ni maanaam nu ma xamee sëñ bi, man sëñ bi daal ci gàttal, ci tënkal, maa ngi ko xamee am na jamono dama doon jàng Toulouse, bi Yàlla def may jàng foofu, ma gis benn mbokk taalibe boo xam ne nii daal ku baax, ku ma yéem la, koo xamante ni nag moom xam naa ne sax du bëgg may tudd turam, wante ci moom daal laa xamee sëñ bi. Mu joxoon ma ay waxtaanu sëñ bi boobu bu yàgg na ci ay kaset. Boobu la nag may jokkook sëñ bi, di koy téléphoné, di koy ziyaare. Yàlla def bi ma jugee France am ma demoon jàngi Angleterre, bi ma ñëwaatee nag ba tey après ma gis site bi, ci noonu laa xamee sëñ Modou Mbacké Maoul Hayaat. Waaw.
Yéen da nga def ba jaayante ak sëñ bi?
Léegi man maa ngi tudd Mandiaye Kane. Di seen jamono yi maa ngi fii ci France di fi xidma. Waaw, ci di fi xidma.
Jaayante bi.
Sëñ bi am na yoo xamante ne moom maa ngi jéggalu bu baax, mais duma ko mën di kii bu baax daal ci Jéggalu bu baax ci mais man wax daal laa mënul. Jéggalu bu baax.
Moo tax wax bi leer na de, li nga wax ni yëpp leer na bu baax sax.
Di sant bu baax a baax rek, di sant bu wér a wér a wér. Waaw, xam ne daal moom suñ xol sedd na lool daal, muy wax daal lañ tëri rek, ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, ndaxte man wax moom daanaka dama koo xaw a tële, wante ginnaaw mbokk taalibe yi sàkku nañ ko si ñu, nañ jéem rek jëfee ndigal. Di leen ziar bu baax a baax a baax baax, di sant bu baax ci bis bi nga xamante ne am nañ ko ci nganum sëñ bi. Di ziar mbokki taalibe yi fi nekk yépp, di leen xamal ñun nag moom dëgg dëgg li ñuy yëg ak li ñuy kii moom mënuñ koo wax benn doomu aadama. Dañuy jéggalu bu baax a baax, ndaxte dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne nii kenn umpaliwut ni fi lislaam ñàkkee doole, te ñun Yàlla def ñu nekk ay jullit, ay taalibe murit yu bëgg a baax, yu bëgg a teg ci yoonu siraatal mustaqim, ñu am pas-pas lool yegg suñu borom subhaanahu wa taala. Di ñaan suñu borom mu yombalal ñu ko lool, jéggal ñu suñuy bàkkaar, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Ñuy fas yéene di liggéeyal Yàlla fu ñu toll, di liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di ko jaale ci njàngale maam Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. Di leen seedeel yéen ñi nga xamante ne yéen ñi yéen a nekk site bi ngeen di defar nag moom njëriñ bi moom xamuleen ko, xawma dara, mënuma dara, wante li ma leen mën a seedeel mooy njëriñ bi mënu leen koo xam ci kaw suuf, ndaxte bu dee benn doomu aadama jaar na ci site bi defar, ñun nag moom duñ ci mës a jug, moom la ñuy déglu suñu MP3 yi, moom la ñuy déglu waxtaan, maanaam daal doy na war. Di jéggalu baax ci kàddu yi, dañ doon seede rek, ndax ñun wax moom mënuñ ko, parce que li ñuy yëg moom mënuñ koo nettali benn doomu aadama. Xanaa kay di sàkku seen ñaan li nga xamante ni moo ñu yitteel, muy yegg suñu borom subhaanahu wa taala, liggéeyal Yàlla, liggéeyal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jaareel ko ci njàngaleem xaadim rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Looloo ñu yitteel ci kaw suuf jamono yi ñuy wax ak di ñaan mboolem jullit yépp ñu defal ñu ci ñaan. Di ñaan nag ki nga xamante ne mooy suñu ku tedd ki, ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Lii nga xamante ni sumb na ko ci liggéeyu lislaam bi, suñ borom may ko kàttan, may ko fan wu gudd lool te ànd ak wér, te bu ci saytaane am yoon, suñ borom sàmmal ñu ko, aaral ñu ko ci barke xaadum rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Jéggalu bu baax ci kàddu yi, xanaa dañoo mënut wax, ñu ngi jéggalu bu baax a baax, di sant bu baax ci ngan gi. Mu nekk lu am solo loo xamante ni ñu ngi ciy sant bu baax, di ñaan Yàlla suñ borom dëgëral ñu ko. Mu nekk loo xamante ne ni dinañ ko mën di tollante ay at yu bëree bëree bëri, te mu nekk lu suñ borom subhaanahu wa taala gërëm, ñu mën ko di def at yu bëri. Di ci sant bu baax a baax yéen waa Sénégal nag, ñu ngi leen di sant seen liggéey bi, ndaxte bu du teen yéen xëy na lii yëpp duñu ko mën. Sant mbokki taalib yi nekk foofu yëpp di liggéey, ne am ngeen seen mbokki taalib yi nekk bitim réew, sopp leen lool, bëgg leen lool. Ñi ngi ci réew mi nag, wante suñu xol yi mi ngi foofu Sénégal. Di ñaan Yàlla ngeen di ñuy fasaale, di ñu ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala musal ñu ci saytaane, musal ñu ci ndog yi, ñi nga xam ne mooy suñu yitte, suñu borom yombalal ko. Di sant mbokki taalib yi nekk fii yëpp, di leen ziar bu baax a baax, di jéggalu bu baax, jërëjëf.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Kon si ndigalu suñu jëwriñ ni ñu ñëw rek sànni ci ay kàddu comme ni ko suñu mbokki taalibe yëpp defe. Xanaa di wax ni ñun ñu ngi tudd Mansour Diagne, ñu ngi féete Valenciennes ci nord de nord France. Lu jiitu loolu nag ñu ngi jóge woon Toulouse lañ nekkoon, foofu lañ doon jàngee, fa lañ jógee après ñu Valenciennes continuer. Donc comme ni ñu koy waxee rek, suñu day ak sëriñ bi moom li ko sabab mooy comme ni ko suñu mbokk taalibe suñu Madiaye di waxee, foofu si Toulouse dafa amoon mbokkum taalibe bu fa nekkoon moo xamante ni moom Doxinam maanaam ci jamono boobu moom daanaka moom la ñu wax ne amut woon sax, amut woon ci maanaam ci boo xoolee génération bi ñu suñu génération noonu amut woon, muy wax muy Sénégal ak muy France fu mu mënti doon, loolu kenn mësu ko gis. Te man sax Yàlla daa defoon nekk mu woon sax ci biir njabootu murit ba foofu. Bu ñu demee ba gis loolu ci loo xamante ni nekkul sax ci yoon wi nga nekk yow, donc daa day fekk mu nekk dëgg daal. Donc bu ñu gisee loolu ñu di ko topp, ñu di ko topp ba suñu borom def ak ñu ci topp, ñu dëkk ko, ñu dëkk ak mbokk taalibe boobu. Waaw, ci at moomu ci lañ jot sëñ bi téléphone. Moom sax maanaam ci rafetalam dana sëñ bi de ah moom de bokkuñ sax aw yoon, waaye moom daa sopp lool kaset yi li mu koy déglu, maanaam sax moo ëpp man li ma koy déglu. Après sëñ bi ni ko ñun moom suñu njàngale yamul ci yoonu murit képp. Ci noonu la ma waxee ak ñu ngi ciy teg, ñu ciy teg rek, ñu ciy teg saa su ne fàttali yi muy def ak yu demee noonu. Ba boobu ñu koy topp, ñu koy topp ba mu jógee foofu, bu ma ñëwee Valenciennes mu continuer di déglu, di déglu kii ba ci jamono yaakaar naa 2007. Après ci lañ jaayanteeg sëñ bi, lañ jaayanteeg sëñ bi boobu ba léegi nag 2008 sax, 2008 la. Boobu ba léegi Yàlla def na demuñu woon Sénégal. Boo xoolee suñu ndey ak sëñ bi tey la ko Yàlla dogal. Moo tax ñuy wax naan te day ñëw rek àggale de jarul. Kon ñu tolloon ci cant gi ñu doon wax naan ñu ngi koy sant sëñ bi. Ci gis gi ñu ko gis tey, maanaam moom sax daanaka àgg nañ ko, nañ ko maanaam suñu ngir dund, maanaam bis bi mooy bis bi ñu gënal ci suñu xol nag, ci suñu xol maanaam mooy bis bu ñu gënal maanaam. Waaw. Kon nag di ñaan suñu borom nag des suñu dund moom ñu jaayante ko sëñ bi ba nga xam ne maanaam liggéey bi daal ñu jëmale ko kanam comme ni mu ko bëggee rek. Maanaam fu ñu nekk doon fa roykaay, nekk takk ndeeru Sëñ Tuubaa, di œuvre nag ngir wéyal liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni moom ci la teg tànkam, te diñ ci nàmbatal. Di ñaan suñu borom Yàlla suñu borom kàttanal comme ni nga ñu àgg ci fu kaw suñu jot. Lépp li mu bëgg suñu jëm yi daanaka sax moom li mu bëgg am na ba pare. Xanaa kay ñu ñoo ci des maanaam des ginnaaw ak ku ci yàggu sax ku ci kii, mais moom daanaka Yàlla na ko suñu borom defal daal ci kàttanam, ci darajaam moom suñu sang bu tedd bi si Ahmadou Bamba.
نويت نار لتوبى بإذنه وأودعت جسمي وأودعت قلبا إلى الله والمختار. يا جرت من ملا عبادة عيسى نربي الورى الباقي.